Kànde yi egsiwul ci ñun. Buur bi xam li ñu xam ak li ñu xamul, te xamuñu lenn ci li mu xam, te moo xam lépp moom subhanahu wa taala. Buur bi mën li mu def ak li mu deful, te mënuñu lenn ci li mu def, te lu defu moo ko def moom subhanahu wa taala. Buur bi nga xam ne ba yàggug jamono jógee di ràppal ak a màbbal nguuri buur yi, ba mu egsee ci nguuram ràppalu ko, màbbalu ko, da koo saxal, dëgëral ko ak saxal ak dëgëral goo xam ni lu jamonoy dem nguuri buur yi ràpp di màbb, nguuram ngay sax di dëgër. Wa atat tuayyidu mulkakal ayyaamu. Buur bi nga xam ne dëgg gi jariñe bañ na ni du askanoo ci ginnaaw keneen, ndax xajul keneen ci ginnaaw keneen ku dul moom, ndax mooy dëgg. Wa aba siwaakal xaqu min zi xaqihim. Buur bi nga xam ne lu mës a am njëlbeen gaag mujj gaag la ca biir mooma. Yaa man huwal xallaaqu wal allaamu. Buur bi nga xam ne li gën a ñor ci li mu bind, bi ñu jógee di gëstu ci mbiram, dogitu leeram lañu dajal, mu gëlëmal leen, ñu tagga témbe, xamatuñu fu ñu jëm, xamuñu fu ñu jóge, xamuñu ñooy ñan. Taahat bi nuuri jamaalikal ahlaamu. Serigne Cheikh ni ko fala anta rabbun waxidun bi sifaatihi wa fiaalihi bi shahadatin tu'taamu. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi gën ñépp, tax ñu am ci rub gën ñépp. Yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Xaaji Malik mi ñu jële ci ceddoog réer, indi ñu ci diine ak tariqa. Seydil Xaaji Malik mi ñu jële ci bakkan ak bànneexu bakkan, indi ñu ci topp ak xàmmee. Seydil Xaaji Malik mi ñu jële ci aadaa ki caaxaan, indi ñu ci sunna ak tasawuf. Seydil Xaaji Malik mi ñu nangoo ci loxo àdduna ak iblis, teg ñu ci loxo Yàlla ak yonent bi. Kon la shakka bi anna Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu xalifatullahi wa xalifatu rasulihi fi l ardi. Ce marabout doit être à l'heure actuelle le cheikh le plus important, le plus instruit de la colonie, comme il en est le plus lettré et le plus sympathique, Cheikh Seydi El Hadji Malick Ibn Ousmane. Le Seydi Hadji Malick Sy est l'assiette qui a balisé la voie islamique, illuminant du coup les ignares et les égarés au Sénégal. Quiconque prêche aujourd'hui pour l'islam est issu de son école où son précepteur même était parmi les disciples de Maodo. Bref, Seydi Hadji Malick Sy est le titulaire de chaire qui a professé pour ceux qui professent aujourd'hui d'une manière diachronique ou synchronique. Seydi Hadji Malick a tiré son peuple des ténèbres de l'ignorance pour les mener vers la lumière, orientant ainsi les fidèles à l'orthodoxie islamique. Il a su bâtir des mosquées après avoir formé des doctes savants et érudits dans divers domaines qui sont à son image multidimensionnelle. Seydi Hadji Malick Sy a su avec tact et intelligence guider son peuple au point que les mosquées, non contentes de refuser du monde au quotidien, s'amplifiant à l'aube comme au crépuscule par la psalmodie de Wazifa et le vendredi soir par le zikr de Hadrat Juma, ce qui justifie sans contexte son important rapport dans l'islamisation au Sénégal. Seydi Hadji Malick était armé de droiture, doublé de foi, triplé, quadruplé d'intégrité. Ku fi am xam-xam moo la jàngal wala ka la jàngal ka ko jàngal. Alaaji Malick mooy ki ko jàngal. Alaaji Malick moo jàngal réew mi, jubal leen, jubanti leen, jor fi jàkka yeeg jumaa yi ba ñu ne xas ba foo ni jàkk jàkkaarloog jàkka wala jumaa, ñuy wasifa suba ngoon, xadratu juma alaaji riir Sénégal, loxo maam as ji biir lu ko mooy gaal gi du réer. Seydi Hadji Malick moo leeral yoonu l'islam fii ci Sénégal ba mu leer ci bëti ñu mu leer ba ñuy taxaw ci ginnaawam di ko leeral. Ku fiy leeralal diine moo la ko leeralal wala ka ko ko leeralal, ka la ko leeralal, ka ko ko leeralal. Cheikh Seydi Hadji Malick mooy ki ko ko leeralal. Fa kam jahilin mujhilin qad hada bihi saara murshid man qad hawa, wa kam talibin min wisalin ila janabil maliki shadidil quwa ataahu yaxuuzul muna wal hana lahu fi ittibaa'il huda ma huwa. Sëñ Babacar Sy ne xajuma ci ginnaaw keneen. Wa qalbi fil alaqati qad kafaani ana wallahi xaqan fi kafaani.
وقلبي في العلاقة قد كفاني.
Waaw.
أنا والله حقا في كفاني. سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني.
قلبي في العلاقة قد كفاني. أنا والله حقا في كفاني. أنا سباني وما سباني